أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, fas yéene tontu li fi rot ci ay laaj, tàmbalee ko ci laaju Sëriñ Xaadim Ñang, soxna soo xam ne daa gis dereti baax, deret ji di génn ba yegg fan yam daan am jeex, lam aada woowoon continuer di génn, mu yokk yeneen ñetti fan. Ñetti fan yi mat na, deret jaa ngi continuer di génn, mu sangu, tàmbali di julli, saña woor, saña def lépp luñ ko daan tere ngir mbërëg, ndax mbërëgam jeex na. Waaw, loolu noonu la. Koo xam ne mbërëgam ñaari fan la daa am jeex, tey mu am ñaari fan continuer di génn, da ciy dolli yeneen ñetti fan. Waxuñ ne faw ñetti fan yi day mat. Ba mu tàmbalee dolli mën naa am benn fan wala genn wala fan sax mu jeex. Bu jeexee na sangu, wala am na ñaari fan door a jeex, wala dem na ba ñetti fan yi mat mu door a jeex, wala jeexul. Ba mu yokkee ñetti fan daal, nga xam ne tey jii mooy juróomeelu fan, te baaxam ñaar la woon, tey mooy juróomeelu fan, foofu lay sangoo janaaba, te lépp luñ ko tere woon ngir mbërëg mi tereetuñ ko ko, tereetuñ ko julli, tereetuñ ko woor, terewuñ ko dugg jàkk, terewuñ ko joteeg borom këram. Léegi nag deret ji continuer di génn, continuer di génn jëm fu kenn xamul. Loolu la ñuy tuddee istixaaba, muy dereti jorngel. Bu yeggee ci beneen weer, waxtu woom daan gis mbërëg, naka lay def? Waaw, istixaaba muy deret jooju continuer di génn ci jigéen ji taqoo ak moom, loolu li ñuy war a njëkk xam mooy ak wéradi la, feebar la, na dem faju ji. Deret jooju it mën naa am mook dereti mbërëg mi wuute ne saa bu waxtu mbërëgam jotee dana xam ne lii moom dereti mbërëg la, bokkul ak deret jee di génn, couleur yi ñoo bokkul, wala xet gi, wala am na benn màndarga bu mu xàmmee mbërëg mi, kooku amul benn problème, ndax saa bu mbërëg tàmbalee rek ci lay bàyyi julli, bàyyi yépp yiñ aaye ku mbërëg. Bu jeexee mu sangu, tàmbaliwaat di julli, doonte deret jaa ngi génn ci moom, waaye deret yi istixaada la, bokkewul ak deretu mbërëg mi nga xam ne xàmmee na ko, wala xàmmewu ko waaye takk na baaxam. Koo xam ne takk na baaxam, xam na mbërëgam kañ la daan génn, kañ lay jeex. Tey nag istixaada dal na ko, deret di génn ci moom jamono ju nekk. Moom it saa bu yeggee ci diggante yooyu mu daan gis mbërëg, mu xam ne mi ngi ci mbërëg, bàyyi yépp yuñ tere ko amee mbërëg, ba bu dat diir ba matee mu sangu, bu diir ba matee mu sangu. Loolu rek mooy mbiram. Kon deret jooju di génn te xàmmee na ko ak dereti mbërëg mi, wala xàmmewu ko waaye xam na jamono yi mbërëg daan ñëw, saa bu tolloo ci fan yi mbërëgam na wat ndiku lépp lu ñuy tere ku amee mbërëg. Bu ko weesoo na delluwaat ci dundinam ba mbërëg ñëwagul, maanaam di julli, di woor bu dee weeru koor la wala mu bëgg a woor, mën a dem ca jàkk ja, mën a joteeg borom këram, mën a dem ci jumaa ja, comme noonu ñu waxee ko. Loolu rek mooy àtte yi. Kon daal ci gàttal, deret jooju nga xam ne dikkal na ko, awalan wa qabla kulli shay, na xam ne lii feebar la, na dem faju ji. Àtte yi fiq yi mooy ni ñu ko waxee, saa bu yeggee ci fan yi mbërëgam wala mu xàmmee ne lii dereti mbërëg la, niroowul ak deret jee, na jàpp ne mi ngi ci jamonoy baaxam. Bu ko weesoo mu jàpp it ne weesu na ko, delluwaat ci ak dundam. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na ndax dagan na jigéen bënn ab bakkanam ngir def ci jaaro comme ni mu koy defee ci ñaari noppam? Tontu li mooy waaw. Àtte bënn nopp wala bënn bakkan ngir takkaay, àtte yi benn la.
Li feeg amut ak lor, ngaañ lu metti lu ci sababoo, loolu dagan na ci jigéen. Beneen bi nee na di julli jumaa ci gannaaw imaam boo xam ne sori na la, courant coupé, déggatoo, mënatoo roy ci moom, lan mooy àtte bi? Dañuy leeral ne julli am lu dox sa digg ak sa imaam, loolu lu dagan la ci julli juróom wala ci naafila, naka noonu ci jumaa. Waaye ci jumaa moom dafa am ay charte yu koy daganal yoo xam ne bu amul rek du wér. Kon bu dee julli waxtu yu juróom la wala naafila la, am lu dox sa digg ak imaam, doonte ak kër la wala sax ak dex la wala lu mën a doon, mi ngi sa digg ak imaam, waaye man ngaa roy ci moom ndax yaa ngi koy dégg, yaa ngi koy gis, wala mbooloo mi julli ñoo bari ba yegg fa, yow doonte gisoo déggoo imaam, yaa ngi gis di dégg ñeneen ci julli gi, mën a sukkandikoo ci ñoom di roy ci imaam bi, loolu ayu. Bu dee julli jumaa la it, sàpp yi ñoo jokkaloo ba yegg fii nga nekk ak lu mu sori sori ak lu dox sa digg ak imaam, te yaa ngi mën a roy ci moom ci dégg wala ci gis, loolu lu dagan la. Bu dee nag imaam bi am na lu dox seen diggante wala sori na la ba mënoo koo dégg, mënoo koo gis, ab rajo daal moom ngay sukkandikoo ngir roy ci moom, loolu du dagan ngay roy ci imaam boobu. Kon julli gi bu mbooloo mi bari woon ba sàpp yi yegg fii nga nekk ak lu mën a xew, yaa ngi gis di mën a roy ci julli gi ba sëlmal. Waaye bu dee fa ngay jullee rajo bi rek moo la booleeg imaam, mënoo koo dégg, mënoo koo gis, mbooloo mi julli ci gannaaw bi amul kuy jot li nga mën koo dégg, mënoo gis mbooloo mi di xam fi julli gi toll, du dagan ngay roy ci imaam boobu. Loolu daganul ci julli yépp, rawat na ci julli jumaa. Ñu leeral fii ne ñu bari tàmm nañ ko di julli ji jumaa fu leen neex ñu teg seen sajaada, seen basan julli, waaye jumaa dañoo war a dem ca biir jumaa ja, bu feesee ñu jokk ca sàppe ya sës. Bu amee naaj wu tàng wala beneen ngànt bu tax mënuñoo sësale sàppe yi, fam jàppande rek ker yee gën a jege nañ jullee foofa, waaye jumaa du fu la neex ngay lal sa basan ne dangay roy ci imaam bi. Kon daal ci gàttal, saa boo xamee ne mënoo gis imaam ak yeneen ma'muum ya, mënoo leen a dégg, ab rajo rek moo leen di boole, moom ngay sukkandikoo ngir mën a roy ci moom, loolu du dagan nga roy ci moom. Bu dee jumaa la nga bëgg ci roy ci anam googu du wér. Moo tax boo ko defee yaa ngi def lu la sharia digalul. Kon bu courant coupé ba joteetoo ci imam ba, foofa àtte nekku fa, ndax bala nga naan naam da nga fay nekk, yow nag da nga faa nekkul, li ngay def ci boppam moo daganul ba yeneen àtte di ñëwaat ca gannaaw. Laaj bi ci topp wala ñaari laaj yi ci topp ndax ñoo bokk tontu. Baye Modou Thiaw, jërëjëf, yàlla na Yàlla barkel làmmiñ wi, nangu ñaan yi te boole ñu ko mbokk yépp. Nikaaxu shixaar muy al botu bil botu, sëy bu fasu ci anam googu nga xam ne sharia da koo tere. Bu dee doom sosu na ca, sharia door koo yëg di àtte, wala àtte amul waaye daal sëy bi am na ba doom sosu ca, doom ji dañ koy yéegal ci askanu waajuram woowu. Doom ji day yéeg ci askanu waajuram woowu nga xam ne moo takk yaayam ci anam gu yàqu googu. Naka noonu sëy boobu nga xam ne ka waroon a fas sëy ba, soxna si bàyyi ma ngi fi, kaneen maye ko ci loo xam ne du lu jaadu, amul ca benn ndigal, amul ca benn sañ-sañ. Moom it bu ca doom sosoo, doom ji dañ koy yéegal ci askanu waajur woowu takk soxna si ci anam googu. Du ñaar yooyu rek, waaye mbooleem sëy yu yàqu yi, sëy yu yàqu yi bu ca doom sosoo sharia door a àtte, doom ji dañ koy yéegal ci askanu waajur woowu denc soxna ci anam gu yàqu boobu. Lu dul yàqu gu tar gu leer ba sëy ba njaalo lañ koy jàppee, nga xam ne sax dañuy gëtën ka takk soxna si mook soxna si. Sëy yooyu moom nga xam ne yàqu gu leer la, Ba gëtën day dal ci kaw ñaar ñii doon dencante. Waaw, foofu moom bu fa doom juddoo, doom ja wala du zina, doomu njaalo lañ koy jàppee. Lu dul rek ay masala yu néew yoo xam ne boroom xam-xam yi jàngale nañ ko, te mooy mabtuuta ki fase soxnaam fasem bat, fase mu dog, mënu koo takkaat lu dul ba'da zawji, ba noppi daldi takk soxna si te ba'da zawji amul. Bañ koy àtte mu xamle ne moom lii mu def moo ko tey, xamoon na ne fase na soxna si ñetti fase muy fase mu dog, xamoon na ne mënu koo takkaat lu dul ba'da zawji, ba noppi mu daal di koy takkaat. Kooku danañ ko gëtën gëtënu njaalo ci jëfam jooju, waaye doom ja day yéeg ci aw askanam bu dee doom sosu na ci. Naka noonu ku takkoon juróomeelu soxna lu topp ci ñeent, bañ koy àtte moom it mu xamle ne lii mu def day xamoon na ne lu xaraam la, daganul ci moom mu takk juróomeel, te xam na ne mi ngi takk juróomeel. Kon loolu mu def njaalo la, dañ ko gëtën gëtënu ko njaalo, waaye bu ca doom sosoo it doom ja day yéeg ci askanam. Wala ku takkoon maxramam muy koj xarmanteem, masalan jarbaatam wala rakkam, koo xam ne waru koo mën a denc, wala tàntam ngir jege gu ëpp ci askan ak wala ci wetu nàmp wala ci goro, bañ koy àtte mu nangu ne moom xamoon na ne kii muy takk waru koo mën a takk ngir jegeñaale, waaye takk na ko, jote na ak moom, danañ ko gëtën gët na ko njaaloo ngir jëfam jooju, waaye doom ja day yéeg ciw askanam. Loolu moom la faqih ba tënk ca bayit ya: wa nasabun wal xaddu lam yajtamia illa bi zawjatin salaasin fasmaa mabtuutatin xaamisatin wa mahrami wa amatayni xurratayni fa'lami. Masala yooyu daal nga xam ne yàqu gu bir la gu jéggi dayo, waaye nag waaja xamle na, nangu na ne moom lim def yëpp moo ko tey, xamoon na ne lii wërta am, daganul, ba noppi def na ko, daañ ko gëtën gët na ku njaalo, waaye doom ji day yéeg ci askanam, ndax i'tiraafam googu mën naa am la ko tax a jóg rek mooy bëgg a génne doom ji ciw askanam, ñu jëflanteeg moom ci safaanu jubluwaayam. Bu dul sëy yu yàqu-yàqu gu bir gu jéggi dayo googu ba gëtën di ca am, bu ca doom sosoo, doom ji day yéeg ci askanu baay jooju, wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Sarr, ki fase soxnaam fase moo xam ne du talaaq rajaa yi, du fase muy mën a fayli, du it talaaq bat muy fase mu dog moo xam ne du mën a takkaat soxna si lu dul ba'da zawj. Kon la ca des la muy talaaq bàyyin, maanaam mënta fayli waaye mën naa takk. Soxna saa ngi iddawu, iddaam jeexagul mu bëggaat ko, dagan na mu takkaat ko, dagan na mu takk ko doonte ci biir idda ji la. Kon bu ñuy wax ne jigéen buy iddawu kenn du ko takk mooy ab jàmbur, waaye ki waral idda ji moom moo fase woon soxna si moom, doonte soxna saa ngi ci idda, saa bu ko bëggee mën na koo takk. Waaw, loolu lay laaj, takk gi naka lay demee? Na takk yépp daan demee, amul beneen anam bu ñuy takkee sëy, nañ daan takkee sëy yépp rek. Lim mënul daal mooy fayli comme noonu nga waxee ko, waaye mën na koo ñaaniwaat bu soxna si bëggee ñu may ko ko, comme nañuy takkee sëy yépp. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp ba tey Sëriñ Sarr, ndax ci seede yi fas ab sëy danañ charte seede yi xam ñaari way dencante yi wala déet? Tontu li mooy déedéet. Ab sëy daal buñ koy fas ngir mu fasu, nañu xam ne kilifa mënta ñàkk. Soxna si kilifaam ya ko war a maye, kilifaam ga ko war a maye moo ko maye wala moo jox ndigal ku ko wuutu ci maye gi. Loolu nag na fekk kii mu wuutal doon ab jullit. Wax nañ ay yoon jigéen bi kilifaam gi koy maye ñoom ñaar dañuy bokk diine. Bu dee du jullit, ka koy maye du doon ab jullit. Bu dee jullit la, jullit rek ka koy maye. Lu dul sëy buy tasee tribunal, ndawul buur lii yor àtte, bu dee mooy fas sëy bi moom moo taxaw taxawaayu kilifa ak soxna si, ban diine la nekk ak bu mu nekkul loolu konteetul. Kon bu kilifa amee, beneen bi mënta ñàkk mooy can. Beneen bi mooy soxna si ak waa ji amul dara luy tax sharia xaraamal seen diggante, Du jegeñaale ci askan, du soxna su nekk ci buumu sëy bu dañagul, du yeneen ak yeneen yi nga xam ne mooy tax dencante mënta am, mucc na ci yooyu yépp. Kii ñaan ñaan na kay maye maye, wala kay maye maye na kii ñaan nangu, lépp rek nuñ ko defee rek sëy bi fasu na. Kon imam bi wala sëriñ bi nga xam ne way juru soxna si moo ko sàkku mu mayal ko doomam, mu maye ko ci kanam mbooloom jullit mi, sëy bu fasu la, bu wér la, doonte mbooloo mi wala imam bi xamul soxna sa, xamul ka koy denc. Lii farata nag mooy imam bi jiite jàkk ji wala kilifa gi ne ci dëkk bi, ñaar ñëw wala nit ñëw dama bëgg a maye diw ak diw, na leerlu ba xam ne ñii war nañoo mën a dencante, ndax jotewuñu ci askan ak jegewante guy tax waruñoo mën a dencante, ndax waa ji amul ñeenti soxna bëgg a denc ab juróomeel, ndax kiñ bëgg a may soxna si jullit la. Moom daal na ko na leerlu ba xam ne sharia bañul sëy bi am, sëy bi lu mën a fasu la. Bu boobaa bu ñu fasee sëy bi rek mu fasu, doonte xamul jëmmi ku góor ka ak ku jigéen ka, doonte seet yi xamuñu seen jëmm. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Ahmad Dame Kébé, lan mooy atteeb ku bàyyi woon julli diirub 40 at ba tey jii mu tuub fas yéene di julli, ndax day fay mbooleem julli yi faatoon wala doy na ko rek mu tuub tàmbali di julli la weesu woon weesu na? Tont li mooy dañuy xam lu ko taxoon a bàyyi julli diir boobu. Bu dee ku weddi woon warug julli, nanguwul ne julli farata la, lu war la ci moom, kooku àtteeb ku murtat. Képp ku nekk ci loolu rek àtteem ci lislaam mooy ku murtat la. Ni sharia islaam yi di jëflante moom mooy da koy waar, laabire ko, di ko tuubloo diirub 3 fan. Bu 3 fan yi matee te tuubul, jaasi sharia dal ci baatam, te buñ ko rayee sax day duñu ko waajal benn waajtaay bu ñuy waajal jullit bu faatu. Doy na rek dem ci àll ba dem suuli ko ngir mu bañ a lor kenn ginnaawam, sutural ko. Kon bu dee gëm-gëmu ne julli du farata, julli warut moo nekkoon ci moom, ba tey jii am na tawfiixu tuub, mel na ni tey jii la dugg ci lislaam, ameelut sharia benn bor bu mu war a fay, kooku du fay dara, na tàmbali rek di julli tey góorgóorlu. Bu dee nag gëmoon na bu baax ne julli farata la, lu ko war la, xanaa tayal wala sàggan moo ko jàppoon ba daawul julli, lu mu yàgg-yàgg, lu bor ya bari bari, da ko war a fay. Kon nag góorgóorlu ci fay ko kem kàttanam ak lu bari julli ya bari bari. Boroom xam-xam yi nag jàngale nañ ki góorgóorlu fekk amee na bori julli yu baree bari, waaye góorgóorlu na ba bët bu set mu fayal 5 fan, kooku bokkatul ci way sàggan yi, kuy góorgóorlu la. Maanaam ci misaal bu tisbaar jotee, moo xam balaa julli tisbaar wala bu jullee ba noppi mu fay 5 julli. Bu takkusaan jotee mu def noonu, timis, gee, suba, bu bés bi matee rek fayal na 5 fan yu paase woon. Loolu bu ko defee ab diir léegi tey mu fay ay borom insha allah. Ku góorgóorlu nag bay def loolu wala lu ko ëpp, bët bu set nga fayal 6 fan wala 10 fan kem sa kàttan, yow daal alhamdulilah yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi farlu. Koo xam ne nag doonte yaa ngi fay waaye sag fay yeggul foofu, bor ya bëri na lool, bët bu set benn fan ngay fayal wala ñaar wala ñett wala ñeent, yeggul ci juróom, wala sax léeg-léeg doo fayal dara, kooku mooy ki sàggan, ki war a yokk ay jéegoom, war a gën a góorgóorlu, ni ko Abdurahman al Axdari rahimahullah jàngalee ci téeréem bu am solo ba. Kon daal kooku bor yi lu mu bari bari, bu dee càggante rek ak tayal rek moo ko teewoon di julli, ab jullit bu sàggandoo bor yépp a ngi ci aw loosam, li feeg mi ngi dund daa war a góorgóorlu di fay bor ya. Bu sooboo di fay nag ba dee dikkal ko, doonte bor ya mataguñ woon, Yàlla ku bari njéggal la, Ku bari yërmande la ci ay jaamam. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Bolle Mbay, doom ju judduwul ci yoon, ndax mën nañ koo tuddee nit ku baax, kilifa diine, ak ndax buñ la wooyee nga tudd ko dana dagan nga tudd ko? Tontu li mooy waaw, mën nañ koo tuddee képp kuñ ko bëgg a tuddee, rawatina nit ku baax la, kilifa la ci lislaam. Tudd ko it dagan na, buñ la wooyee ngir nga tudd ko, mën nga koo tudd, dara nekkut ci. Li ñuy wattandiku rek mooy doom ju juddu ci anam googu, ka ko juddule mel ni ku defut lu aay, di woote xew, di dajale ay nit, comme koo xam ne daal deful dara lu sharia bañ. Xew woowu moom bu ca kenn bokk, bu ca kenn wuyu, bu ko kenn dimbale ci loolu. Amma yi mënta ñàkk nag ci nit, rawat na ci ab jullit, muy tudd ko ak tànnal ko tur bu baax, loolu dara nekkut ci. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp ba tey, Sëriñ Bolle Mbay, jigéen ji jëfandikoo ay mbir yu koy tee am doom ak yu ni mel, ba loola jaxase deretam, muy ñëw ci anam yu jegeeg lii mbir tey mbir daal mooy dereti mbërëg bu jeexee, balaa muy ñëwaat diggante bi moom day mat 15 fan. Moo tax saa bu soxna si gisaatee deret te ba mu seteeg tey matul 15 fan, dañuy jàpp ne benn deret bi la, mbërëg muy dagg ka daggaat la. Loolu am na àtte. Koo xam ne baaxam xam na ko, bu mbërëgam di ñëw, bu jeexee ñëwaat di dem ak a ñëw, nay konte fan yi muy gis deret rek. Fan bu mu gisul deret bokkul, waaye fan yi mu gis deret lay konte. Bu matee baaxam jeex, jeex na. Bu jeexul mu yokk ci 3 fan comme nañ ko jàngee woon. Fu 3 fan yooyu matee rek, foofu lay sangoo, tàmbali di jullee, di def yépp yi ñu aaye woon ki gis deret jooju. Kon mbërëg mu normalu di dem ak a ñëw, la ko sabab amul solo. Moom daal mbërëg mi nii la demee, àtte yaa ngi nii. Bépp bés boo xam ne gis na deret, na koy compter ba ba muy yegg ci lam baaxoo woon. Saa bu laabee it deret ñëwaat te diggante bi matul 15 fan, na xam ne deret jee moo jeexagul, mbërëg mu normalut la, na ko boole di compter fan yi nga xam ne dana ca gis deret. Bu matee lam baaxoo woon te jeex mu sangu, bu jeexul 3 fan la ci yokku. 3 fan yi mën naa bañ a mat, mën naa am benn fan mu jeex, wala ñaar mu jeex, wala ñett mu jeex. Bu ñett yi matee nag, doonte deret bi jeexul, na sangu te xam ne léegi sañ naa def lépp luñ ko tere woon ngir mbërëg. Wallahu aalam. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw kay, sëriñ bi, sëriñ Pape Sall, alhamdulilah, lii du ab téere buñ ubbi, dañu koy jëlee ci xadis yi jàngale ñaan yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa ñaan te digal ko jullit ñi. Am na nag mbokk mu ci liggéey di ci sonn, moo koy defar noonu ba muy nuroog ne ab téere la, muy sëriñ Bachir Fall, yàlla na Yàlla fay ko. Kon ñu xamee ko noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Laaj bi ci topp, Oustaz Cheikh Ndiaye, ndax ubbi rajo bi ca jàkk ja, te bu ñu waxee jàkk ji yóbbaale na jumaa ji, muy jàng alquran ca kaw, am ñuy loru ci loolu di sàkku nañ wàññi rajo bi. Waaw, nañu xam ne jàkk ji li ko tax a jóg mooy noddu bu waxtoom jotee, mbooloo mi wuyu si, ñu leqaam julli. Buñ bëggee jàngit, jàkka jàngukaay la. Boroom xam-xam yu mag yu bari ci lislaam, rawat na ca jamono yu yàgg ya, seen xam-xam yëpp ci jàkk yi lañ ko jëlee, ndax moo doonoon barabu jàngukaay. Bu jullit ñi amee lu leen yitteel, rawat na lu yitteel diine ji, dajee ca jàkk ja, waxtaanee ko fa, nas fa la ñuy nas, nocci la ñuy nocci. Loolu yëpp liggéeyu jàkk la ak yu mel noonu. Amma teg rajo bi muy jàng alquran, loolu doonte du luñ digle, Ne nañ ko def ci jàkk yi, waaye du luñ tere it. Kon bu dee def gi am na njariñ, xëy na waa koñ bi, waa dëkk bi ñoo ko bëggee nii, déglu alquran aw yiw la, doonte jàng koo ko gën. Yow mi man dara ci alquran, saa boo bëggee aw yiw ubbi sa kaamil wala mokkal nga di tari di jàng alquran, fa la yiw wi ëppee ci nga toog di déglu. Léeg-léeg it nag déglu gi du mën a ñàkk, ndax mën naa am sax kiy déglu mi ngi jàng, mi ngi jël ahkaamu tajwid wala maxaarijul xuruuf ci déglu gi muy déglu jàngkat bi nga xam ne xarañ na ci loolu. Bu dee nag def giñ koy def, maanaam teg gi ñuy teg rajo bi ubbi ko ca kaw a kaw, mi ngi lor ay nit. Am na ñu jege jàkk ji lool, amuñ beneen dëkkuwaay, amuñ beneen barab, foofu rek la ñuy dundee, mënatuñoo waxtaan ndax duñ déggante, wala danañ bëgg a nelaw mënuñoo nelaw, wala daal loolu mi ngi leen di lor. Loolu dañ ko war a wattandiku, di wàññi rajo bi bu baax ba kenn du ci loru. Waaw, kon daal yi nga xam ne ay sha'air la ci diine, muy lu mel ni noddu geeg yooyu moom, doonte am na ñu neexul, doonte am na ñu wax ne dañ ciy loru, loolu lu mënta ñàkk la, faw ñu di ko def. Amma jàng gi alquran, yokk rajo bi ca kaw, bu ci ay nit di loru rek dañ ko war a bàyyi, dañ ko war a wattandiku, ndax lu dagan la. Saa boo xamee ne buñ ko defee lor ay nit, lor nit ci loo xam ne lu mën a ñàkk la, loolu lu xaraam la, lu mat a wattandiku la. Kon kuy loru ci lu mel noonu, moo xam day gàllankoor ab liggéeyam wala day gàllankoor dara ci dundam, sàkku ne nañ wàññi rajo bi wala yu mel noonu, wërta tax benn jullit di ñaaw ci moom njortu ak di ko tuumaal ak di ko waxal ab safaan. Wallahu a'lam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد والشكر لله رب العالمين، وصلواته وتسليماته وبركاته على صفوة خلقه الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam bi, di leen ziyaara, fas yéene tontu li fi rot ci ay laaj. Tàmbale ko ci laaju sëriñ bi, sëriñ Modou Karim Diop, kii dëkk Louga di liggéeyee Thiès, liggéey boo xam ne semaine bu jot mu dem benn yoon, bu demee dana fa am benn fan, ndax ba muy dem ak diir ba mu fay nekk day wàññi julli wala du wàññi. Tontu li mooy bu dee diggante Louga ak Thiès mat na masaafatul qasri, te Thiès googu mu jëm du mooy ab dëkkam wala dëkk boo xam ne soxnaa ma nga fa dëkk, soxna su ma fa joteel, kooku day wàññi. Diggante bi mat na ci ay kilomètre 72, doonte ay wuute am na. Masaafatul xasri mooy ñeenti barit, ci miil yi mooy 40 miil ak 8. Miil nag niñ koy nattee ci jamono ju ne ak fànn bu ne, ci sunu kilomètres yi daal ñun dañoo jàpp ne mooy 70 kilomètre ak 2, doonte am na ye ca gën a, am na yeneen wax, waaye liñ jàpp ne mooy li gën a leer gën a wér mooy 70 kilomètre ak 2. Kon bu diggante bi matee loolu rek, moom benn fan la fay am ci yoon wi, julli gu ko jot ak ba mu yeggee diir ba mu fay nekk ak ba mu wàññeeku, julli gu ko jot da koy wàññi. Loolu mooy àtt bi. Tukki yi moom lu mu bari bari, li fekk charte yaa ngi daje rek, di wàññi mooy sunna, moo gën muy matal. Kii charte yi dajee ci moom di wàññi julli yi, tisbaar ñaari rakk, tàkkusaan ñaari rakk, gee ñaari rakk, looloo gën ci moom mu di ko matal, ndax lii mooy sunna, mooy alquran, mooy sarax bi Yàlla jox jaam bi, bu ko jaam bi delloo mukk. Bu charte yi dajewul nag, Ni ki Cees bii nga jëm, sa kër nga jëm si, sa soxnaa ngi fi dëkk, wala danga fi am ay fan yu limu ëpp 4 fan, wala diggante bi gàtt na matut loolu ñu waxoon, kon doo sañ a wàññi. Waaye nii mu demee daal, diggante Louga ak Thiès, diggante bi ëpp 70 kilomètre ak ñaar, te benn fan la fay am, te Thiès googu mu jëm du dëkkam, du dëkk soxnaam, kooku day wàññi, mooy li gën ci moom. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, xale bi gane àdduna, yaayam génn àdduna, maamam di ko nàmpal, di ko naxee ay weenam, ndax bu màggee dana mën a dencanteeg doomi maamam ji? Li ñuy njëkk xam fii mooy ndax xale bi fer na. Bu dee xale bi feragul, 2 atam matagul, ku ko nàmpal rek yow yaay nga ci moom. Bu ngeen bokkul woon mbokk gu jege it, nàmpal gi nga ko nàmpal tax na nga doon yaayam. Du mën a dencanteeg yow bu màggee, du mën a dencanteeg say doom. Bu dee góor la, du mën a denc sa doom yu jigéen ndax ñoo bokk yaay. Bu dee jigéen la it, say doom yu góor duñ ko mën a denc, dañoo bokk yaay. Maamam ji nag, bu dee mooy maamam ju jigéen ji jur baayam wala ji jur yaayam, bu ko nàmpalutoon it du tax mu mën a dencanteeg ay doomam, ndax bu dee moo jur yaayam, doomi maamam ji ay tàntam lañ, ay mag ak rakk lañ ci yaayam. Bu dee moo jur baayam it, doomi maamam ji xale bu góor la, doomi maamam ji ay bàjjanam lañ, doomam yu jigéen yi ay bàjjanam lañ, duñ mën a dencante ak moom. Kon maamam moom bu ko nàmpalutoon it du mën a dencanteeg moom, du mën a dencanteeg ay doomam. Bu dee nag lu ñuy tuddee maam la rek ci aada, wala mbokk la ci maamam, wala maam la ci geneen anam goo xam ne taxul ak xaraamante am seen diggante, nàmpal gi mooy indi xaraamante gi. Nàmpal gi tax na moog maam ji mënatuñoo dencante, waaye moog doomi maam ji duñ mën a dencante ndax dañoo bokk yaay. Doomi maamam jooju war a nekk ay bàjjan wala ay yaayu ndaw ci moom, xëy na day mel ni léegi ñoo bokk benn yaay, ay mag la ñuy doon ci moom. Bu dee doom yu juddu gannaaw nàmpal gi, ay rakk la ñuy doon ci moom. Waaw, loolu yëpp nag na fekk ne xale bi feragul woon, waaye bu dee xale bi weesu na 2 at, feroon na bu yàgg, nàmpal gi konteetul, nàmpal googu du dara. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Mouhamad Diop, ci xew-xew yi, rawatina xew-xewu diine. Julli jot na, mbooloo maa ngi julli, am ñoo xam ne mën naa am ay taskatu xabaar lañ, wala loolu mooy seen liggéey, ña nga yor seeni caméra, ña nga yor seen jumtukaay yu xarala di film ak enregistré, bokkuñ ci julli gi. Waaw, loolu de ay àtte yu wuute lay am. Bu dee ci jumaa la, jullik jumaa mi nga xam ne moom farata la, ki koy def xëy na daa jullee faneen, daa julli ba noppi, wala jumaa da koo warul ndax xale la bu matagul mukallaf, wala jigéen la, wala musaafir la, wala daal jumaa waru ko. Te bu boobaa it na ko def ci anam koo xam ne du ànd ak muy jax-jaxee way julli di génnee seen xol ci teewlu gi julli laaj. Amma jullit bii nga xam ne moom mukallaf la, góor la, as gor la, nekkul ci tukki, jumaa di farata ci moom, lay farata la war mooy bu julli jotee ña ngay taxawal julli, mu ànd ak mbooloo ma julli, tàmbalee sax ca ba xutba ga di tàmbali, ida nuudiya li salaati min yawmi aljumuati fas'aw ila dikrillahi wa darul bay'a. Kon bàyyi leen jaay ak jënd ak lépp lu leen di soxlaal, lépp lu leen di gàllankoor. Foofu la ñuy tonte ñaareelu laaj bi, ñi nekk ci jumaa ji di julli, imaam a ngi xutba, Ñi jël seen téléphone wala seen yeneen jumtukaay di enregistré, yooyu yépp lu mën a ñàkk la. Rawat na bu dee kooka di def loola, la muy def daanaka moom rek la yitteel. Lay farata ci waxtu woowu mooy toog ànd ak dal, teewlu te xool kii xutba. Ñii xutba ngay cappa-cappal ay bant ak di sànnente ay xeer ak a wokkante ak di wax ak yooyu yëpp laxu la, yëpp la ñuy tere. Film yeeg enregistré yëpp ci la bokk. Ànd ak nag ki ko def te mën naa am sax def ga yóbbeewu ko ay yëngu yu bari wala muy fàbbi ñeneen di génnee seen xel ca jaamu Yàlla googu, loola du yàq jumaam, loola yàqul jumaam, doonte gënul woon, wattandiku ko mooy li gën. Ndax lan? Imaam a ngi xutba, lépp loo xam ne laxu la, lépp loo xam ne ak neen la, lu dul teewlu xutba gi ànd ak imaam, bu noppee ñu julli, lépp dañ ko war a bàyyi. Buñ dellusiwaatee ci ñi nga xam ne ñooy filma ka enregistré ci jamonoy julli, mel ni ñoom dañ cee bokkul. Bu dee julli jumaa, àtte baa ngi noonu, képp ku jumaa war moom te julleegu ko, farata la ci moom mu ñëw julli. Bu ko bàyyee di def leneen, ma ngay def lu xaraam. Kon kay def loola mën naa am na doon ku jumaa warul, comme noonu ñu waxee ko. Bu dee yeneen julli yu dul jumaa nag, moo xam tabaski wala korite wala julli yi juróom wala naafila yi, foofa lay gën a woyofe, ndax naafila yi moom du farata. Bañ koo julli même bu deful woon dara du tax mu am bàkkaar. Kon bu dee film, rawatina la muy film luñ soxla woo lool la, loolu doonul lu aay. Bu dee julli yi juróom it, mën naa am moom julli na ba pare wala julleegul, waaye buñ noppee am na ñeneen ñu àndal julli. Doonte àndoon ci julli mbooloo mi, ànd ak ñëpp julli mooy la gën, waaye du tee julli, du tax julli mbooloo faat ko. Bu paree dina mën a ànd ak ñeneen julli wala mu julli moom kenn. Waaw, bu boobaa de doonte gënul, la gënoon mooy mu ànd ci mbooloo mi, waaye loolu mu defit du tax ñu ne am na ci bàkkaar wala lu xaraam la. Kon daal àtte yaa ngi noonu, kem ki koy def lan muy mbiram ak julli gi gan julli la. Wallahu. Laaj bi ci topp, Sëriñ Abdullahi Gay: kii julli ci jumaa joo xam ne imaam baa ngi xutba ci làkk bu dul arab, wolof lay wax wala tukulóor wala séeréer wala bambara, joolaa wala français, anglais, espagnol, langue bu mën a doon bu dul arab daal ci la imaam di xutba. Liñ santaane woon mooy bu imaam di xutba ñépp ne tekk di ko déglu, ña ne ca jumaa ja sax di ko xool. Ku doon jàng alquran ak ku doon salaatu ala nabi wala beneen tudd Yàlla, ba imaam tàmbali xutba yépp da ngay bàyyi ànd ak moom ca xutba ga di ko déglu ba xutba gi mat, ñu taxawal julli. Ndax nag imaam bi di xutba ci langue bu dul arab comme wolof, loolu dana tax ki doon tudd alquran, ki doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu doon jàng ay ñaan, ay zikar, ndax mën na cee continuer ngir imaam bi lii muy xutba du arab, wolof lay wax, te li muy wax it amul solo, amulut ko njariñ. Ah déedéet, imaam li fekk ñu ngi xutba rek, walaw farat naa ne imaam loolu muy def jaaduwul, bu mu tax yow nga ànd ak moom def lu jaaduwul. Bu nekkul ci la mu war a nekkit, yow nekkal ci li nga war a nekk. Kon liñ la sant jamonoy xutba muy déglu googu ak teewlu googu ànd ak imaam, loolu moom ci nga war a nekk. Imaam bi xutba di wax ci am pox, di wax ci ak bennoo gañe ab kuba, caaxaan yu ni mel, kooku bu nii mu koy waxee ci wolof, bu doon xutba ci arab it bu ko neexee wax ko. Du càggi ne xutba ci arab mooy tax imaam wax lim war a wax, xutba ci beneen làng mooy tax mu wax lim wërta wax. Lépp loo xam ne dégg nga xutbakat wax ko ci wolof rek, bu doon xutba ci arab bu ko neexee loola lay wax ci arab. Kii xutba ci wolof it di wax aw yiw, di wax lam war a wax, kadalika buy xutba ci arab it wax aw yiw, wax la xatiib war a wax, te mooy lu yitteel jullit ñi, rawat na ci seen diine, lu leen di jàngal, lu leen di yee, lu leen di delloo ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kon daal ci gàttal, imaam bi lii muy wax ci xutba gi yitteelut ma, ndax yëguma sax ne lu jaadu la, lu mu war a wax fii la, moo xam ci wolof lay xutba ak beneen làkk lay xutba bu mu mën a doon, du tax maamum bi ne kon mën naa continuer ci jàng sama alquran wala sama qasida wala sama salaatu ala nabi wala samay sikar. Na def rek liñ ko sant. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ Murtada Fay, laaj bi sababoo ci bind bu fi jaaroon ci téere boobu di Risaala. Lenn ci boroom xam-xam yi wax ne jigéen ji nekk ci buumub sëy ba jëmmi jamono boroom këram soppiku leneen lu dul nit, ni ki mu xëy xëy doon aw dot wala ab bant wala ak weñ, dañuy jàpp ne kooku boroom këram faatu na. Kon day eddawu eddaay ko boroom këram faatu 4 weer ak 10 fan. Bu doon ba jaam di am mu doon ab jébéer, mu eddawu 2 weer ak 5 fan. Bu boroom kër gi soppiku woon leneen nag lu am ak roox, ni ki mu soppiku aw nag wala am mbëtt wala janax wala muus wala kaña wala xinziir wala kalbu ximaar, bu boobaa it àtte bi mooy sëy bi moom tas na, ndax nit du sëy ak aw nag wala yooyu ñu tudd. Kon day iddawu doonte deewul, ndax lu am rooxu la di dund, day iddawu iddaay kuñ fase. Léegi sëñ Murtada di laaj bu iddawoo ba iddaam jeex, borom kër gi dellusiwaat di nit, wala mu iddawu ba iddatul wafaat jeex ba may nañ ko kaneen, borom kër gi dellusiwaat di nit, ak lu ca mën a xew rek ba mu soppi koo rek la sëy ba moom tas. Bu dee soppeeku na bant wala weñ yu amul ak roox, àtte bi mooy day mel ni ku borom këram faatu. Kon borom kër googu bu dellusiwaatee it amu fi soxna, moo xam idda ji jeex na wala jeexagul, rawat na idda ji jeex na ba sëy na feneen. Bam soppi ko luy dund it buumu sëy ba tas na, jeex na foofa. Bu borom kër ga dellusiwaatoon di nit gannaaw gi it amatu fa soxna. Léegi nag soxna bi bu dee waa ji bëggaat na ko te moom ñeme naa dem sëyaat ak waa ji, comme nit la léegi mu ñaani ko ñu may ko ko. Waaye daal balay xew xewee rek moom fa la ab sëy jeexee seen diggante. Gannaaw gi bu ñëwaatee amul soxna saa ñu xeddoo, xeddaam jeex naag, may nañ ko keneen rek mayuñ ko keneen, moom amatu fa soxna. Wallahu a'lam.